Kon nañu góorgóorlu ci jikko ji rafet, nañ góorgóorlu ci melaw rafet. Fii ngeen nekk na ngeen ànd te Yàlla tax, yéeneente jàmm, di ko waxlante, di ko jëflante te Yàlla tax. Ne ci njub, ne ci dëgg, ne ci dëggal. Kenn ku ci nekk la mu bëggal boppam mu bëggal ko moromam. Loo mën di gis ci sa morom ci lu baax, bu ñu la woon diw mi li ne fi moom na dolliku te mu aju ci yow, nga ni bu dee benn la woon nga ni na ci fukk tege te muy dëgg ci yow. Loolu mooy li nu war nun jullit ñëpp, waaye loolu mooy li nu war nag nun taalibe murid yëpp. Kon nag loolu nañ ciy góorgóorlu lu baax, di wattandiku tooñ. Ab jullit du tooñ mbokkum jullitam. Loo bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa lu xéewale mi bari bari bari, lu mayam yi bari bari bari, kuy tooñ sa mbokkum jàmm bokk ko ci. Na leer, nit day wattandiku ak tooñ. Sëriñ Tuubaa tooñu tooñ lu wut, folut folu wut. Lam ñu sant nun ñëpp, Yàlla nag luñ ko mën di def mën nañu ko jéggal de, waaye gis nga xàq yi dox ci suñ diggante, suñ diggante la. Kenn ku ne loo def nit mbaa nga wax ko ko, génn gut adduna, génn goo adduna, demal tuubal ko. Ah, man de maa la def nangam, wala maa la wax nangam, wala lii de wax dëgg Yàlla bis séq nañ nangam, waaye la ma la ca waxoon bokkut ak la am, lii de bokku ca woon, delloo ko ko. Yaa ngi dund, mi ngi dund. Nit ki laal nga ko ci deretam, yaa ngi dund, mi ngi dund, fexe la dem tuubal ko balaa génn adduna dikk. Ndax nit day dund rek, waaye kenn xamul kañ ngay génn adduna. Xamoo tey la, xamoo suba la, xamoo gannaaw suba la. Te nit day li la naqari fii léeg-léeg saafara gi mën naa yomb de, waaye kuñ takk say loxo takk say tànk yor la ci biir bàmmeel, lu la fa mën di naqari du la tax a mën a randu, du la fa du tax nga mën koo seppiit sànne. Loolu sëñ Saliou waxoon nag ne sëñ Tuubaa ko wax, ñaari biir moo am, suñ biir bopp bii ak biir bàmmeel. Fii loo ci defut Yàlla defal la ko, ndax wa maa min daabbatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa. Nit feeg yaa ngi dund, li lay dundal moom Yàllaa ko war la. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Waaye jaamu gi noonu la war de. Li nuy dund moom ki nu fi indil dina dundal, faaw moo dina jox lu ñuy lekk. Ku xëy ba ngoon faaw nga dund. Te kenn ku ci nekk lay sa wërsëg doo génn adduna benn pepp di ca des boo bu duggut sa loxo. Nit day ànd ak gëm Yàlla, nay ànd ak doylu. Nit ku ne la Yàlla bind ci yow, nit munta dox sa digganteeg loolee, kenn munta tere loola agsi ci yow. Kon jërut fër-fëri, jërut soxor, jërut eñaan, jërut yàqante. Te loolu moo fees dell ci suñuy xol léegi. Te loolu kat du merow jullit, waxuma laa koy naan ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa. Kon ñun ñëpp nañ bokkaat gën a góorgóorlu bu baax, di wattandiku tooñ, te luñ mën ci jéggale ko nu di ko def, luñ mën ci jéllale yi tamit ñu di ko def. Kenn ku nekk fa mu nekk mu jàpp ni moo fa nekkal sëriñ bi. Lim nu bokkoon dénk it, waddum xalal lazi alayhi tasbutu law jaaka al mawtu kama xat sabatu. Saxal ci melo wi nga xam ne bu dee doon dikk doo randu. Nit melo bu mbëggu dee fekk ko ca na ca daal di jóg. Luñ ne la buy dikk day bette kat te xamoo kañ la, ah, loo bëgg mu fekk la ca bàyyi la. Waaw, ci jikko, ci wax, ci melo. Yàlla na Yàlla dimbalil boppam nag, jàppaleel nu boppam, sàmmal nu boppam, aaral nu boppam, te taxawul nu boppam, te dimbali nu boppam, te musal nu ci ndog yi ak ndab yi ak pakk yi ak musiba yi ak balaa yi. Yàlla na nu suñu borom boo ko defal mujj rafet. Ku fi indi aajo Yàlla na ko Yàlla faj, ku fi indi jàngoro Yàlla na ko Yàlla teggi, Yàlla na Yàlla teggi musiba yi ak balaa yépp. Fii ngeen ñëw ngir mën a am lu ngeen téye seen ko ragal Yàlla, kenn ku ci nekk Yàlla na ko ci Yàlla defal lu kawe njortam. Kenn ku nekk lam yéene ci taxaw ko yari waajuram Yàlla na ko ci Yàlla defal lu kawe njortam. Kenn ku nekk lam yéene ci liggéeyal Sëñ Tuubaa Yàlla na ko Yàlla defalu fan ak wér ak jàppandal ak i xéewal ak i tawfiq ba mu jëf ci lu kawe njortam, te lépp ànd ak jàmm. Yàlla mi dara tëwut na bëgg ab jaamam mel ne Yàlla na nu ko melal te saxal nu ca. Yàlla na nu defar ba nu weese yàq mu làq nu it fu yàq yëggut, te defal nu mujj rafet. Maa ngi leen nuyoo rek sama bokk yi nga xamante ni ci waa réew mi lañ bokk, di samay kóllëre, ñoo ma njëkk a indi fii ci dëkk bi. Muy ay nit ñu baax, di nit ñu sell, di nit ñu am ay taxawaay. Kon it ma nuyoo leen ak ñoom, ñii samay mbokki taalibe lañ, ñii samay kóllëre lañ, samay xarit lañ. Waaw kay. Kon nag maa ngi sant ñëpp, ah, tey gërëm ñëpp, tey ñaan ñëpp Yàlla dolli leen jàmm, Yàlla dolli leen tawfeex, Yàlla dolli leen sutura. Daara ji fu ngeen ci bëgg a àgg rek, Yàlla mi am kàttan ak tawfeex Yàlla na leen ko weesale, te lépp ànd ak jàmm ak sutura. Kenn ku ne daal yaa xam la nga bëgg ci sa xol, Yàlla mi am kàttan ak tawfeex, Yàlla na la ci fekk lu kawe seen jot te mu ànd ak mucc ak mucc li. Ku ne lam ragal ci boppam, Yàlla na suñu borom dox diggam ak loola. Ku ne la bëgg ci boppam, Yàlla na ko Yàlla wommatal ca la gën ci diineem ak ci dundinam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërëjëf. Jërëjëf.
Premièrement, je suis très heureux d'assister à cette cérémonie religieuse qui m'a vraiment touché, moi et ma famille, ma grande famille, ma petite famille. Aussi, je comprends pas bien l'Wolof, mais vraiment le discours ou bien le chant, le premier chant de vous, et Qasida Nour Daraï. Vraiment, vraiment, je suis touché par le chant, premièrement, et par le discours, soit de ceux qui ont prenez la parole avant le cheikh, que je remercie d'avoir permis d'assister avec vous ce chant. Encore mille fois, je remercie monsieur le cheikh d'avoir permis à moi et ma famille d'assister avec vous. Que Dieu nous bénisse tous.
Macha Allah.
يا ملدي يا خيدي يا نافعي، إني إلى بابكم أحترب كما إلى حضرتكم أنجذب.